Bon appétit pour tous qui sont à table instant bi di añ, ñu ngi leen di souhaiter un très très bon appétit. Les parties Astou, merci beaucoup d'être passé. On reste sur le plateau et Demba Guissé mu ngi ñuy rejoindre exactement 15 heures passées de 12 minutes. On vous rappelle que tous les samedis à partir de 13 heures, Safia Vibes day démarrer. On parlera de tout, ça dépendra de li nga xam ne moom mooy xew. Aujourd'hui, on a choisi comme débat la série Yaay, jël ci partie bu am solo muy viol bi ak refus de paternité. Mais laataa ñuy gën a suur ci li nga xam ne mooy débat bi, dañuy nuyu Demba Guissé. Salaam mon ami.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaar, Safia ak waa kër gi yëpp, di kontaan vraiment ci invitation tey bi. Safi, jongo ma naa ci vidéo Di leen nuyu vraiment.
Waaw, si, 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 si. Xaaral, xaaral, taxawal foofu nag. Ñun suñu image danoo leer ba jaaxal ma.
Non, c'est vrai, ah, man dama
Non, wax leen ñoom ñëpp a rafet, jëlal ma par kenn kenn rek. Fii nit ñi dañoo aay de fii.
Non, c'est vrai, macha Allah.
Feneen fi ngay feeñ daaw mel nii, da ngay mel nii.
Non, non.
Xool ma man, xool ma, xool ma.
Ndeke Ndeke fi ma doon feeñ yëpp ay année 92 la, 93 la.
ah, ma defaru. Oh.
Image yooyu la ñu yor.
Instant yi HD ngay feeñ, HD, xool wil famille.
Oh.
Boobu teint, boobu sourire, boobu regard. Fii regard yi sax dañ koy defar. Oh.
Macha Allah, macha Allah.
Oh, xoolal, xoolal psychologue, psychologue dina mel ni yow.
Psychologue wala sociologue?
Si.
Ah, waxtaan nañu ko sànq de.
Psychologue.
Psychologue.
Te pourtant ba mu la ko expliqué yàggul de, mais fàtte nga ko.
Non, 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 yëpp benn la, lépp am na log.
May ma Amina ma xool, jox ma Amina ma xool. Boobu jekkaay ci entrée. Fee, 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 demal.
Macha Allah.
Demal ci Anta ma xool. Willi. Anta, xool sa bopp. Jaaxle woo. Yooyu image yu leer set.
Dégg nga.
Xam naa dañuy ñëw fii
Est-ce que xam nga yaa ngi wax Anta, maa ngi naan wax c'est qui Anta?
Ah oui, tu Il faut venir ici, on va faire des formations.
Tu as paniqué. J'ai paniqué.
Non.
Ñu wan leen nu ñuy filmer, nu ñuy defaree yéen, parce que lii daal dafa rafet ba
Non, rafet na vraiment, et j'aime bien quoi, yow vraiment j'aime bien.
Yaa ma dugal ci débat bi, xam nga naru woon dugg ci.
Non, non, c'est vrai, te maa ngi dégg sax yaa ngi xaw a gaaruwaale sànni xeer noonu, mais garaawul, yooyu yëpp garaawul.
C'est pas dans mes C'est pas dans mes habitudes.
Waaw, xam nga yaa ngi xaw a Ah, mais quand même, c'est bien de jeter des fleurs fi nga nekk, ndax fleurs yaa ngi fi, il faut ñu jeter ko.
Fleur wala pierre?
Non, non, jeter, non, non.
Ah, fii nii ma jeter leen fleur.
Waaw, parce que Ndax fleur yaa ngi fi.
wax nga dëgg. Waaw, fleur yaa ngi fi.
Donc kontaan nañu vraiment ci waxtaan bi, am na solo. Et vraiment yàlla na yàlla gën a yaatal affaire mu gën a yaatoo.
Je suis très contente de te recevoir. Fu ma dem fekk nga ma fa.
Waaw, ci gis-gis ya.
gisee maamu sama waa Yaa baax.
Yow paa bi.
Père te dafa feebar moo tax ñëwul, xam nga.
Les lutteurs ratés.
Père bu fi nekkoon kenn du am jàmm.
C'est vrai.
Viol, nga wax waxi viol ba mu génn feneen.
Les lutteurs ratés.
Waaw.
Ñëwul tey.
Ñëwul.
Ñëwul tey.
Waaye de yow de xam nga ko, yow de xam nga père te ngaa génn ci moom wax li la fi andi te dem.
Père, soo fekkee ni xam lépp dëgg la.
On est très content de te recevoir sur Evenprod Média. Kontaan nañu bu baax a baax. Chaque samedi dañuy andi benn chanteur, histoire de samedi la aussi. Samedi moom lépp warul sérieux, dañu war de temps en temps dund ambiance bu décontracté. May ñu dara ñu xool. Su doon may aayoon neen rek balaa ngay dem.
Non, non, non.
Wala yaa
Man nag Haalpulaar laa, damay ubbee pël.
Waaw, yaa na baax na.
Sama néew ci. Ndeysaan.
Pullo mi salminiima.
Fetta sulen teng tak tak fetta sulen. Jam na wale Madina, lay lay la la, jam na wale Madina. Won ko wali Bandiagara, Segu Maral Foteyo, tara korona.
Ndeysaan.
I jam na wale Madina, lay lay la la, jam na wale Madina. Won ko wali Bandiagara, Segu Maral Foteyo, tara korona. Kote ya damay seet. Kote ya damay see, Iliman Sire, Samba Demba Ali Mokhtar Tall Tara. Ñanden soki ummi Ñoro, Waliyaɓe Seernaaɓe Jaboyi Taal. Min woni Demba Gise Maabo. Maabo Fullo Ganke, Maabo Hayra Tooro. Min woni Demba Mamadou Saraki Samba Ali, Seydi Buubu, Mamoudou Buubu, Billo Samba Laare Wuuri Bolo Alkame Dramé Gella Setteedi Kono Demme Mama Ali Bay Pula Fada do Baba. Mbimi tara, mawɗo tara, mi tara, Cheikh Umaru tara, aw leen ma loolu tara, tara. Mu leen aw. Mi tara, Cheikh Umaru tara, ne leen tara, Mawɗo tara, lay lay la la, tara, Cheikh Umaru tara, lay lay la la, tara, Mawɗo tara, mi tara, Cheikh Umaru tara.
Aw rek. Merci beaucoup, Demba.
Seen baat yi neex.
Ak dara, s'il te plaît. Waaw, di nga tàggoo. Xaaral rek, xaaral rek.
Déet, xam naa émission yi da ngay dagg, da ngay woy ñu dagg guitare, ñi dagg ko ba ngay def ba pare, bu ñu daggee woy ba garaawul. Xam naa ne wax, xam naa émission yi ci télé yi mu lay fanaan.
Ma jaaxle.
Da ngay pare di tàggoo, ñu dagg sa tàggoo.
Da ngay musique naan après di nga nuyoo.
Musique bi sax
ñu dagg ko. Voilà, on te laisse de soin. Alors nga tàggoo, jaaxle.
Donc ñu ngi leen di siyaar, di kontaan sama xarit bi Fabi ak madame ak sama xarit bi, di leen remercier baax a baax ci émission bi. Na leen vraiment,
Nga ni waa régie lan la ñuy def?
Xam naa leen, dañ leen naan guitare, guitare ba di tàggoo, ñu dagg sa tàggoo. Léegi bàyyi ma jiital tàggoo ba pare, su ma guitare bu ñu daggee guitare ba am problème. Maa ngi remercier baax a baax a baax waa Maroc, di leen xaar le 7 août incha allah rabbi. Maa ngi Maroc, Casa incha allah rabbi, donc.
Il donne ces dates-là sans problème, il est peinard.
Ah, bien sûr, ay, on m'a appelé pour
une émission.
Pour une émission, man autorité la. C'est normal, boo ma invité foog nga bàyyi ma wax li ma war a wax.
Waaw.
Ah oui, bien sûr, sinon ma laay fa lawo Californie, Rox Adamo.
Baal ñu,
Ok, donc Aba, que Aba Luxe nga ni?
Le 7 yaa ngi Maroc.
Le 7 maa ngi Maroc, incha allah rabbi, Casa. Vraiment, que Aba Luxe oto nag moo nar a jox oto, vraiment ñu dox suñu course yëpp biir Maroc, incha allah rabbi, mu ngi biir ba Casa. Aba Luxe oto, rendez-vous bi le 7 la, incha allah rabbi. Saliou Thiouz aussi, vraiment moom aussi mu ngi biir foofu. Mooy mu war a jox daal yi ma war a sañse biir Maroc le 7, incha allah rabbi. Xam nga Lisa Parfumerie, Lisa Parfumerie moom moo war a jox parfum, yaa ngi dégg.
normal.
Xam nga, madame Awa Ba, donc madame Awa Ba Dia, donc PDG Eva Group, donc moom aussi moom war a jox loolu. Xam nga, Yaay Fall la grande voyante aussi mu ngi préparé, moom aussi moo ñu seetal bu ñu egsee ba xam soit dox.
waa Maroc nee na ñu ngi lay
Merci beaucoup. Yàlla na gudd fan. Xam nga, ok, Guur nappi, gu nappi, gu nappi bi wat coiffure moo ñu géré loolu, yaa ngi dégg. Ak mère Ndey, Ndey Ndaw Thiam aussi, vraiment moom it suñu pare la, xam nga. Fat Mbacké nag moom aussi moo fa nekk borom teranga beauté, vraiment moom su ma fa eggee moo war a joxal ay soins yu mel noonu, xam nga. Si Ok, lépp Fat Mbacké.
pédicure, manucure, soin de visage. Après am nga facture boo war a fay.
Ok, donc di leen remercier baax a baax a baax. Ok, xam nga ki ne Faramaren mooy Kenza restaurant, moom aussi moo ñu war a jox lekk bu ñu eggee incha allah bi Casa.
Mais je peux faire ma promo moi aussi, wala.
Donc di leen remercier baax a baax, di kontaan baax a baax si yéen ñëpp, ndax ñu baax ngeen vraiment. Xam nga kii Elisa aussi, ak RAS moom aussi vraiment borom saaki aussi, Maroc le 7 incha allah rabbi nar na met, nar na Kontaan nañu.
tàng. C'est bon.
Sama mbokk Haalpulaar yëpp maa ngi remercier baax a baax a baax. 15 août mbeɗen ni Congo Brazzaville, ngare e keewal, ngare e peewal, mbason darade e boowal, fedde jokkere enɗam, ma wel ma wul 15 août, Demba Guissé nder Congo Brazzaville. Met na tàng, déggal loolu.
Ayca, kontaan nañu bu baax a baax ci téléspectateurs yi ñuy seetaan depuis 13 heures. On vous rappelle que tous les samedis à partir de 13 heures, on sera là en direct avec la team. On parlera de tout, on parlera des